Koor, weeru koor.
Ña ngay Lewatoo.
Sifle na. Teera sifle na.
Ña ngay lewatoo.
Round d'observation.
Ña ngay ah Boy Niang dugal na benn coup.
Waaw.
Waaw, da ci baax.
Ñaa dugal na coup.
Uldu taxaw na gardam ba léegi.
Ma nga taxaw, ma nga Da koy déglu, da koy déglu.
Uldu ma nga yeex a lewatoo.
Xam nga Boy Niang moom moo soxla victoire nag.
Ah waaye kii Boy Niang 2, ndax ni muy demee nii baax na.
Baax na de, maa ko digal.
Baaxul de.
Baax ah.
Boy Niang ngay dóor.
Ma ngay dóor, ña ngay xeex de rango. La ilaha illallah. Dóor na ko mu daanu.
Alhamdulilah, Boy Niang
Uldu dóor na Boy Niang 2 mu daanu.
Wallaay Uldu dóor na.
Ay waay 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 waay, lamb.
Dóor na.
Lamb wanante na boppam.
Boy Niang moo ngi nii daa yaakaar
Mbetteel am na ci lambu. Uldu tey dafa ñëw taxaw. Bëggul ci combat bi dara. Boy Niang 2 ñëw.
Quelle
Wax dëgg Yàlla ñëw. Jaay na combat am.
Quelle déception.
Dóorati nañ ko mu daanu. Lii métti
Dafa mel ne nag Boy Niang.
Ah, Boy Niang waxuma la woon loolu, Attaqué ko noonu Uldu.
Wante Uldu moo ko dàq. Wallaay ndeysaan.
Mbir ma leer na. Boy Niang 2 jëlati na defet.
Attaqué Boy.
Bawol tey am na lu leen métti.
Ah déedéet.
Mbàkke am na lu leen métti.
Boy Niang daan na daaneel.
Boy Niang 2 dóorati nañ ko mu daanu. Champion Uldu.
Uldu moom moo ko dóor mu daanu.
Dëgg la.
Kon foofu la leen di tàggatoo, Alaaji Ablaye Naar.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Baye Sall, lamb ji neexoon na. Lépp mat na. Boy Niang 2.
Man lii arrangé tu ma de. Yee, ak riiroo gu metti am na. He, ah waaye jabaay dugal na ma ci kat de. 10 000 yi de 350 a ci desoon moom. Waaye mbër xamul fi mu toll nii, Boy Niang xamul dogalu Yàlla de, du xam dogalu Yàlla, naan erreur de wàccaay la rek. Mu yaay sama xaaral ba sama téléphone ba ma woo Lamine Jabaay lii xamum. Oh Jabaay, 350 yi ci des bi ma paas ci de. Xaaral moo Jabaay léegi xaw ma ko man. Ah Jabaay lii chet Boy Niang nee naa ko bul wàcc loxo gauche bi, booy bi droite lay attaqué. Ah ah ah, téléphone bi day sonné rek. Boo demee li ma dégg la dégg rek. Ah Jabaay, Jabaay waa taluma nu Jabaay, bu dee da ngaa nekk ci seret wàccal. Jabaay, déglu ma fii, c'est moi nugum nugum. Mbaa déglu nga xibaar yi? Lamb ji laa doon déglu. Booy ñaar li doon li manqué woon bay entraîné lan ko def, ay dóor la manqué woon, dan koo dóor mu daal. Urdoo ko dóor mu rot, loolu laa déglu. Léegi nag moom mbër la, xamuti caaxaan, dalay gaañ. Nu ni def léegi seen nattu koñ boobu da ngaa bàyyi yoon, bu dee bàyyi bu yow nga teggi ko nu jox ko ko dañuy rey de. Semaine bépp bul génn sa kër, fu mu dajeeg yow ak réeróo gu métti dana am ci xew yi. Loolu yaa ma ci dugg, mu doon nga engagé ab basketteur rek. Basket moom bu defet bi amee da ngeen ne football day am retour, waaye lii nga dugg dugal ma ci Boy Niang yi nga xam ni moos ay tiit naa loolu. Te man xam nga ma damaa jagati. Dimbali ma nga ñëw ñu régler lii. Man 50 000 yi ma mujj a jox sax 350 ci des. Ah baax na daal, bul génn, bul gis Boy Niang, nekkuma fi, damaa génn semaine bépp gisoo nugum nugum, il est absent.
Lu ne lay daj, lu ne lay wax, bu koor gi tàngee kenn du am jàmm.
Père. Man la.
Yéen lii mooy lan yéen?
Père, gënal fi, dama laa soxla.
Non, yéen xale yéen. Wuy, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu akbar.
Yow xamoon nga ne naa la jàpp yow.
See te wuy ma ñaa bal lay sax.
Li jëntuuma la nga naan ñaa bala ay sa. Yéen li ngeen ma waxoon defoo leen ci dara.
Waa da nga nii boo ko defee du ma mën a fi ne ni sama fit bi fi ne ni.
Xam nga lu ma soxla.
Waaw.
Sama xaalis laa soxla.
Wuy ma, léegi xam nu ni def, danga may dimbale ngir Yàlla. Xanaa di ma may ma sol ay dàll, tuur ndox, ñëw ñu ànd dem ca nugum.
Père, mayu ma la nga sol dàll, mayu ma la nga tuur ndox. Da nga doon kàppal, maa leen gën a kàppal ba fuuf.
Nugum moom mooy coach bi.
Man lijjantuma ndugum, yow laa jox sama xaalis. Nañ dem ci nugum nga jox ma sama xaalis. Yaa ma dégg bu baax.
Waaw, même ma sol sama dàll.
Sol dàll yi.
Kii ay da jaay, xoolal ma kër gi.
Waaw, jërëjëf ay da jaay.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule kaay leen gën jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide Puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw, yéen ñi soxla ci le produit, ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg, bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Sa yaay mbaa nga jàpp may sa baay mboro di gaynde njaay yaa gën a njaay àll bi yaa ko moom.
Mooy waay ndànk yow it. Waaye yow mi fakk te ngay def.
Gaynde njaay àll bi yaa ko moom. Ubbil ko ndànk rek, xamoo kum do. Sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Balla.
Ndànk. Tuuma waaye.
Ndànk, ndànk, ndànk. Ni noonu la de, ni la mbër, ni noonu la de. Ndànk. Sëñ Balla Fally Dieng ca mag ña.
Waa mbër, mbër, yow la ma dal fii doon. Yow la ma dal.
Yéen lu ngeen ko def? Mbër.
Yéen tiran ngeen di jaay.
Déedéet.
Yéen ci man ngeen di dugg yéen.
Ak réeroo la de.
Ak li ngeen ma wax lépp.
Déedéet, defal ndànk. Jabaay la. Jabaay, bul daw. Bu bisu dee bu jotee ko dul doo gor jabaay.
Yow sa yoon ñëw ci, génn ci.
Yokk suuraale sa bopp. Yokk 14 kilos nga de, 14 kilos nga ma maanu ci.
Yow waxoon naa leen combat bi sama carrière la.
Dëgg la.
Su ma ko ñàkkee, ñàkk naa sama carrière.
Ay waay.
Ndekk de yéen doo leen entraîné, doo leen dara.
Yaa ngi yàqaale suñu carrière.
Ay tiran, tiran ngeen doon. Yéen xam ngeen ne xoolal. Suba laa leen may, suba. Xoolal, suba la. Suba la. Sama xaalis ngeen ma jox. Ngeen doon. Suba laa leen may, sama xaalis ngeen ma jox. Yéen réew leen sax, da ngeen réew réew. Yéen xamu leen ci kii di dugg.
Waaw, waaw, waaw.
5 heures laa leen may.
Sama ndey.
Di ngeen su ma ñëw te jox leen sama.
Ay waay.
Seen bakkan laay leb. Maa leen gën a dee, maa leen gën a sakk.
Dëgg la.
Mais yaa ngi mel ni moom ku yàq suba, yow moom suñu borom la sutura.
Kooku boo ko dóoree mu dee, li encaissé mënu ko de.
Ba suba ak jàmm.
Wër na Yàlla, li encaissé boo ko dóoree mu dee, yokku du de. Kii 14 kilos la rek.
Eh, da ngay def buntu bi ndax bay bay, da ngay def buntu bi ndax yow mbër.
Da ngay fen, lim def buntu bi ñun la ko njëkk def te réagir booy def. Jabaay doxal. Da nga dem. Jabaay demal. Demal, non, non. Non, non, keewa
Non, dimbali ma ginnaaw, dimbali ma, maa la ko ñaan. Loo wax?
17 heures.
Loo wax?
Ma ne ngay mel ni capitaine.
Loo wax laa?
Yow nga mel ni frigo bu
Yow xaram. Yow moom. Wutal ab saako ngoon ma def ko, wutal ab saako ci diisul. Wutal xott saako ma sol ko ci ñóbbu ko sëñ.
Lu ne lay daj, lu ne lay wax, bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi, di nugum nugum mi, di nugum nugum mi. Kër nugum nugum mi, kër nugum nugum, kër nugum nugum mi.